Gaynde sénégalais yi nag démb wone nañ démb xarañte mu mat sëkk ci seen club yi. Asalaamaaleykum internet seen xibaar TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax ne yéen ñi nga xam ne abonné gu leen, continuer leen di abonné te ngeen di bës cloche de notification bi. Ñu ngi ñaanal jàmm ñi nga xamee ne caabi da leen a féete gannaaw, yal na leen Yàlla delloo ci seen famille. Ñi nga xamee ne tamit dañu tëdd nekk ci lalu hôpital yi, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, Yàlla fëgg seen bopp ba ñu wër ak jàmm. Kon nag information yi dañ koy tàmbalee ak ki nga xam ne mooy Pape Alassane Gueye. Pape Alassane Gueye mu nekk Olympique de Marseille te ñu mettroon ko à l'écart. Li ko waraloon nag mooy contrat bi nga xam ne daf ne woon su jeexee ak Olympique de Marseille moom du ko renouveler. Loolu tax na nag mu naqari woon ñi nga xam ne ñooy dirigeant Marseille yi ba ñu génne woon ko ci seen liste ci effectif bi, naratuñu ko ci woon. Ba tax ñu génne woon ko seen liste bi ci effectif yi, bëggatuñ woon di ko ci booleeti. Loolu nag porté woon na ko aussi préjudice ba tax boolewuñ ko ci liste bi nga xam ne moo dem ci Europa League bi. Waaye gis nañ ne depuis Jean-Louis Gasset ñëw, mu ngi am amélioration ndax réintégré waat na ko ci milieu terrain Marseille bi. Kon nag Pape Gueye mu ngi noonu, annonce bi neex na. Ki ko wax nag mooy ki nga xam ne mooy Jean-Louis Gasset, ndax nee na Pape Gueye moom daf ko soxla te jeu bi nga xam ne moom lay fournir soxla na ko ci milieu terrain Olympique de Marseille bi. Eric Dier muy joueuru Bayern Munich, moom nag mooy wax ci coacham bi nga xam ne mooy Thomas Tuchel ne warta jóge ci bopp entraîneuru Bayern bi, ndax Thomas Tuchel su juin bi ñëwee, maanaam saison bi bu jeexee, moom dafay fas yéene jeexal contrat ak Bayern. Waaye nag am na joueur yoo xam ne ànduñu ci ndax relation bi nga xam ne dañ ko am seen ak seen coach bi moo waral ñu bëggaatoon Thomas Tuchel toogaat fa ay année année année. Waaye loolu nag nee nañ du mën a ne, ndax Thomas Tuchel jël na décision wax ka ni bu contrat bi jeexee, saison bi bu terminé rek, moom dafay bàyyi équipe bi nga xamee ne mooy Bayern Munich. Ñu dem xool Philip Foden, muy international anglais, nekk milieu offensif ci Manchester United. Pep Guardiola nag mooy wax xalaatam ci Phil Foden, ndax nee na instant bi moom joueur la boo xam ne top classe la nekk. Waaye bu njëkk nag Phil Foden moo na moom dafa nekkoon ab xale bu ndaw rek di footballé football boo xam ne football bu amul benn sens, football bu amul benn rendement. Waaye moment bii ñuy wax nag, nee na bokk na ci meilleurs joueurs yi de classe mondiale. Nee na joueur la bu baax léegi te xam na ci position yi muy football. Nee na foo ko teg ci position centrale rek, nee na mëne na ko ndaxte ñor na xomb. Ñu dem xooli Raphinha. Raphinha nag mooy wax ci rivalité am ak joueur bi nga xam ne mooy Lamine Yamal. Nee na nag moom honneur la am di rivaliser ak ki nga xam ne mooy Lamine Yamal, ndax bokk na ci meilleurs joueurs yi nga xam ne ñoo nekk fi mu toll nii ci àdduna bi. Kon nag moom nee na buy rivaliser ak moom doon na loo xam ne yokkute kese la fiy am. Te aussi club bi nga xam ne mooy Barcelone, nee na kenn mënu faa ñëw te doo am rivalité. Li ci nekk kay, nee na mu doon loo xam ne lu positif la. Ki positif nag mooy Carlo Ancelotti ci joueur bi nga xam ne mooy Endrick. Moom nag mu ngi wéyal di confirmer waat que ni ki nga xam ne mooy Endrick moom mënañoo continuer di ko aal Palmeiras. Bu saison bi jeexee nag, ñoom dañu koy jëli indi ko fële sa Real de Madrid, ndax nee na Endrick moom dafa war a commencer ak équipe bu njëkk bi nga xam ne mooy équipe A bu Real Madrid bi fii buy juillet di jot, maanaam saison bi buy tijjiwaat rek, bëgg na fekk ki nga xam ne mooy Endrick ñëw di bokk ci effectif bi. Nee na nag accord bi nga xam ne am nañ ko ak Kylian Mbappé moom du yàq dara ci seen plan bi nga xam ne moom lañu am ak Endrick. Ñu dem xooli ba tey Carlo Ancelotti mi nga xam ne mooy continuer di wax ak ki nga xam ne mooy Toni Kroos mi contrat am war a jeex ci juin bi, ndax nee na ki nga xam ne mooy Toni Kroos moom mooy responsabilité boppam te aussi mooy responsabilité ay idéem. Moom nee na avenir am Toni Kroos moo koy jël en main. Bu fekkee ne moom dafa war a arrêter football wala mu war a continuer, nee na loolu dafay dépendre ci niveau bi nga xam ne Toni Kroos moom la ne. Te nee na nag am na xalaat ne Toni Kroos moom dafa war a continuer di football. Nee na nag yoonam nekku ci bu ko Toni Kroos laaj li nga xamee ne mooy conseil. Kon kii di Carlo Ancelotti wax na loo xam ne lees waxu ko, mooy maanaam Toni Kroos war naa mën a continuer di football ba léegi. Ñu dem xooli ki nga xam ne mooy Harry Kane. Harry Kane nag bokk na ci les meilleurs buteurs de l'histoire Tottenham, bokk na tamit ci meilleur buteur ci équipe bu Angleterre. Moom jël na trois souliers d'or de Premier League, jël na benn soulier d'or Coupe du monde des clubs, jël na tamit li nga xam ne mooy meilleur buteur de l'année ci kanamu Messi ak ki nga xam ne mooy Cristiano Ronaldo.
Dugal na 31 but ak équipe bi nga xam ne mooy Bayern Munich. Malgré loolu lépp nag, ki nga xam ne mooy Harry Kane moom mësul gagné titre ci at yi nga xam ne moom lay football boobu ba léegi. Loolu nag moo jaaxal ñépp, maanaam manque de chance la wala lan la. Waaye nag luñ mënti wax rek, ñépp a nangu ne Harry Kane moom attaquant la boo xam ne bu xarañ la. Kon loo ko mën di wax, da nga koy nangul ne dugal bii moom ay mbiram la. Ñu dem xooli ki nga xam ne mooy Sergio Ramos ak frère am bi nga xam ne ñoo bokkoon nekk fële sa Real de Madrid, muy Luka Modric. Ñoom nag seen match bi nga xam ne moo doon dox ci diggante Real Madrid ak Séville, ñoom dañu retrouver waat saafonte neexonte, fàttaliku bon moment yi nga xam ne ñu ngi ko doon partager ci terrain yi. Moo tax nag match bi bi mu jeexee, ki nga xam ne mooy Luka Modric ak Sergio Ramos ñoom ñoo échanger maillot. Match boobu nag Real Madrid moo ci gagné 1-0. Bii bi ki ko dugal mooy Luka Modric moo ko dugal, moo taxit moom lañ jox li nga xam ne mooy homme du match. Kon 1-0 la kii di Real de Madrid dóor FC Séville. Loolu nag mooy joueur bu mag, jar naa bàyyi ci ab club. Waaye nag ki nga xam ne mooy Luka Modric, bi mu dugalee, kii di Jude Bellingham moom jóg na jubilé, kontaan ci trop. Ci wetam ki fa nekkoon nag mooy Militao. Ñoom ñu ngi woon ci kaw tribune yi di seetaan match bi, ndax xam nañ ne ñoom dañu blessé. Ba tey Luka Modric la ñuy wax ak entraîneur bi nga xam ne mooy Carlo Ancelotti, ndax moom dafa bëgg ki nga xam ne mooy Luka Modric bés bu bàyyee football mu ñëw toog ci wetu ki nga xam ne mooy Carlo Ancelotti di ko jàppale ci entraîneur bi. Daf ko bëgg a teg ci coaching bi, maanaam mu bokk ci entraîneuru Real de Madrid yi. Waaye loolu nag Luka Modric waxagu ci. Ba tey ci Liga bi, ci 26e journée bi, équipe bi nga xam ne mooy Real Madrid moo nekk leader ci Liga bi. Moom am na 65 points, ki ci topp di Barcelone am 57 points, Girona jël troisième am 56 points. Kon nag loolu mooy tableau bi fi mu tollagum nii. Kon mën nañ ne leader bi moom Real Madrid la. Ñu dem xooli Liverpool, match bi nga xam ne moo doxoon ci digganteem ak Chelsea. Ñoom nag ñoo gagné 1-0. Kon Carabao Cup bi Liverpool jël na ko, bii moo nekk nag 10e fois moom mu koy jël. Kon mën nañ ne Pochettino ak Nicolas Jackson ñoom dañu perte. Waaye ki nga xam ne mooy Pochettino nag moom mu ngi wax ne kontaan na lool ci li nga xam ne mooy joueur bi. Waaye bu ñu fàtte moom équipe am bi nee na équipe bu xale la, ay ndaw lañ. Kon nag lépp loo xam ne def nañ ko rek, moom dafay kontaan ci effort bi nga xamee ne ñoom ñu ngi koy def, ndax bu ñu fàtte ne ñoom dañu nekk ci construction. Kon moom mënuñoo bañ ne Liverpool moo nekkoon favori ci seen kaw, ndax nee na mënuñu téye sax di comparer Liverpool ak Chelsea, ndax Chelsea fi mu toll nii dañu am ay blessé, ay blessé. Waaye bu ñu fàtte tamit Liverpool amoon nañ 10 blessé yoo xam ne bokkuñu ci li nga xamee ne mooy ñi doon football ci final bi. Waaye nag lu ci mënti am rek, ñu ngi leen di féliciter yéen ñëpp nga xam ne yéen a ko bokk. Kon nag mu ngi noonu, ki nga xam ne mooy Jurgen Klopp, moom mi nga xam ne mooy manageru Liverpool, mu nekk ab légende. Moom nag jël na deux fois Carabao Cup bi ak équipe bi nga xam ne mooy Liverpool, jël Ligue des Champions benn yoon, Coupe du monde des clubs mu jël ko benn yoon, Premier League bi aussi jël na ko benn yoon. Ba tey Jurgen Klopp jël na Super Coupe d'Europe benn yoon, FA Cup jël na ko benn yoon, Community Shield tamit jël na ko benn yoon. Kon kenn dootul wax ne kii nga xamee ne mooy Jurgen Klopp moom marqué na fële empreinte am ci Premier League bi. Ñu dem xooli résultat yi nga xam ne moo fi dox ci 14e journée Ligue 1 bu Sénégal. Kon nag mu ngi noonu, FC Jàmbaar moom mu dafa match nul ci digganteem ak US Gorée, 1-1 la ñu def. Jamono Fatick moom Teungueth FC moo ko dóor 2-1. Dakar Sacré-Cœur moom dafa ñàkk ci diggante match bi nga xam ne moo doxoon ak Sonacos, Sonacos moo am 1-0. Ci dimanche bi 25 février, US Ouakam moom AS Pikine da ko dóor dóor yu metti, 4-1 la ko dóor. Linguère digganteem ak Casa, Linguère moo gagné 1-0. Génération Foot 1-1 la def ak Stade de Mbour. Guédiawaye FC moom dafa témboo ak Jaraaf, 0-0 la ñu def. Kon ci 14e journée bi, ci bopp classement bi ba tey Teungueth FC moo jël première am 25 points. Jaraaf moo ci topp jël deuxième am 24 points. AS Pikine jël troisième am 24 points moom tamit. US Gorée jël quatrième am 22 points. Dakar Sacré-Cœur jël cinquième am 20 points. Sixième bi Guédiawaye la am 19 points.
Linguère moo jël septième am 18 points. Huitième bi Sonacos aussi am 18 points. US Ouakam neuvième am 16 points. Dixième bi di Casa Sports am 14 points. 11e Génération Foot am 14 points. 12e Diambars FC am 13 points. 13e Stade de Mbour am 12 points. Kon Jamono de Fatick moom moo lang ci suuf, jël 14e am 10 points. Kon nag loolu mooy li nga xam ne mooy Ligue Pro Sénégal bi, di sunu championnat national bi. Nag mu ngi noonu ni leen ko waxee woon ci match bi nga xam ne moo doxoon ci diggante Olympique de Marseille ak Montpellier. Ki nga xam ne mooy Iliman Ndiaye moom dafa décisive, ndax moom moo dugal troisième but bi nga xamee ne moo tax Olympique de Marseille dóor 4-1 équipe bi nga xam ne mooy Montpellier. Ki ko paas nag mooy naataangoom bii di Ismaïla Sarr. Aussi ki nga xam ne mooy Emerick Aubameyang aussi moom dafa doublé ci match bi, deux buts la dugal. Kon nag Aubameyang tamit mu ngi continuer di def saison bu baax, ndax amagum na 18 buts ci saison bi, def 8 passes décisives, def 26 contributions au but, nekk meilleur passeur de la Ligue 1, nekk meilleur buteur Europa League bi. Kon nag Aubameyang moom mën nañ ne nekkagul joueur boo xam ne bu màgget la. Ñu dem ba tey xooli ki nga xam ne mooy Luis Enrique ak ki nga xam ne mooy Kylian Mbappé, ndax moom Kylian Mbappé gis nañ ne temps yi moom dafay toog ci banc yi souvent, aussi dañ remplaçant lay nekk. Loolu nag li ko waral, ki nga xam ne mooy Luis Enrique nee na loolu dañu war a habitué ci loolu, ndax Kylian Mbappé ay fan yii di ñëw dinañ football sans moom. Kon nag moment bi war nañ di ko teg ci banc bi, heure buñ ko waree dugal, dugal ko, heure buñ ko waree génne, génne ko. Su ko defee Parisiens yi ñoom dinañ tàmm loolu. Waaye nag match boobu moom gis nañ ne Paris def seen nul, 1-1 la def ci digganteem ak Rennes. Ñu dem xooli ki nga xam ne mooy Osimhen. Victor Osimhen nag moom depuis mu jóge ci CAN bi, gis nañ ne ba léegi mu ngi marqué ay but, mu ngi continuer di wone li nga xam ne mooy xarañteem. Ki nga xam ne mooy Ballon d'Or africain bi dugalagum na deux buts ak équipe bi nga xam ne mooy Naples. Ñu dem xooli ki nga xam ne mooy Ronaldo. Moom nag dafa imposer Al Nassr ci match bi nga xam ne moo doxoon seen diggante ak Al Shabab. Kon nag Ronaldo moom aussi mu ngi continuer di dugal, defagum na 35 match, dugal 34 buts, def 11 passes décisives, 45 contributions au but. Ki nga xam ne mooy naataangoom bi nag di Anderson Talisca aussi mu ngi def saison bu baax, ndax def na 30 match, dugal 23 buts, def 6 passes décisives, 29 contributions au but. Kon nag waa Al Nassr ñu ngi noonu di naataango Sadio Mané yi aussi, gis nañ ne ñoom tamit kenn demul ñu des. Ñu dem xooli beneen gaynde sénégalais bii di Mikayil Ngor Faye, te muy def lu am solo fële sa Espagne ci équipe bu Barça bi. Ndax ki nga xam ne mooy Mikayil Ngor Faye défenseur central la, waaye moom mu ngi débrouiller di dugal ay but, ndax dugal na deuxième biom ak équipe bi nga xam ne mooy Barça di ci équipe B bi. Moom nag performance yi nga xam ne mu ngi koy wone moo tax nag ñii di waa Barça fas yéene wuñ koo jox kenn, ndax ñoom dañu am ci moom yaakaar, am ci moom projet. Moo tax ñoom ñu ne dañ koy téye, ndax club bi nga xam ne muy club bu français bi di RC Lens soxla woon na ko pour ñu aal ko ko, Strasbourg tamit soxla woon na ko pour ñu aal ko ko ba ñu fay ci 9 millions d'euros. Waaye ñii di waa Barça ñoom dañu refuser offre bi nga xamee ne teg nañ ko pour Mikayil Ngor Faye, ndax projet bi nga xamee ne am nañ ko ci moom. Moo tax nag ñun Sénégal tamit ñuy am yaakaar ne kii di Mikayil Ngor Faye dina ñëwaat sol maillot équipe nationale, ndax soloon na ko ci atum 2019, mu ngi nekkoon ci mondial U17 yi, mu nekkoon ci kanamu Pape Matar Sarr. Nag ñu bokkoon équipe nationale boobu nga xamee ne ndaw ñi ñoo ci doon football ci jamono boobu. Moo tax nag kii di Mikayil Ngor Faye ñuy am yaakaar ne Aliou Cissé dina ko woo ci équipe nationale, rawatina ci match amical bi nga xamee ne am na ko suñu diggante ak RDC, mu war a nekk juin. Ne Aliou Cissé na ko woo, su ko defee mu mun a doubler ki nga xam ne mooy Abdou Diallo wala Kalidou Koulibaly. Loolu nag am nañ ci yaakaar. Kii di Mikayil Ngor Faye mu ngi toog di déglu Aliou Cissé ak fédération sénégalais ba xam fan la ñuy mujjee ak moom, ndax moom am na yéene sol équipe nationale, maillot équipe nationale bu Sénégal. Kon nag bu ñu amee ndaw bu mel nii, xarañ ba mel ni Mikayil Ngor Faye, li ñu war rek mooy dem jëli ko, indi ko, ndax ñoom ñoo war a nekk aveniru équipe nationale bu Sénégal.
Kon nag seen xibaar TV la, ñu ngi leen wax ne yéen ñi nga xam ne abonné gu leen, continuer leen di abonné te ngeen di bës cloche de notification bi.